Benn kàddu rek laa koy tëje. Damay laaj ndax xam ngeen ni saxaaba yi ñi ci àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ki ci gënoon a pauvre te gënoon a jege yonent bi te gën a ñàkk? Seydina Ali, muy rakkam di gorom yonent bi. Yàlla wax ko ñaari baat: hada ataauna famnun aw amsik bi xayri xisaab. Sama magasin ngi nii, caabi jaa ngi nii, lu la neex jëlal. Yonent bi njabootam, rakkam, gorom, di dem ba bu ndékkee du añ, bu añee du reer. Mu dem ba tegale 3 fan lekkul, te rus naa dem ci yonent bi. Xam nga nu mu def? Seydina Fatima mii soxnaam moom Seydina Ali moo ko ni alal du faj dee, gàcce lay faj. Jëlal sama ñaari sër yi nga dem teg ko ci marché bi nga jaay ko, loo ci am ni def ko ci biir. Seydina Ali dem ca marché ba di jaay ñaari sër yi, ja Yàlla xéewale ko mu jaay benn bu nekk 3 dërëm, mu 6 dërëm. Mu dem ba di ko bëgg a def ci gafakaam, juróom benn miskin dar ko ni ko 3 fan a ngi ni lekk ñu gis ñu Muhammad te yaay rakkam. Mu xool leen, wàññi leen ñuy juróom benn, mu xool li mu yor muy juróom benn, muy bu ma leen ko joxee tas yaakaar Fatima, te bu ma leen ko joxul, bu ëllëgee bu ma dajeeg Yàlla wala yonent bi, lan laa koy wax? Mu hésité ba mu yàgg, mu ni am Yàlla yàllay bu ñàkk Yàlla yàllay bu, daal di jël juróom benn yëpp séddale leen ko. War a dem nag ak jaaxlem. Dox tuuti, gis benn waay bu yor gëléem, dajeeg moom, nuyoon teeg moom. Waa ji ni ko: doo ñëw ma jaay la sama gëléem bi? Mu ni ko: ah, sa gëléem bi de rafet na, waaye aw ma njëg. Mu ni ko: kaay ma lebal la ko. Mu ni ko: xamoo ma, ndax sëñ Babacar Sy nee woon na Ali Wadd able leble yóbbante wakil makki dénkaane mooy bo nee na koo xamanteel nga koy def.
Waaw.
Ali Wadd able. Leble. Yóbbante. Wakil dénkaane. Koo xamanteel nga koy def.
Kese.
Koo xamul di nga ko abal.
Déedéet.
Di nga ko lebal, di nga ko yóbbante, di nga ko wakil, di nga ko dénk. Mu ni ko: xamoo ma? Mu ni ko: xam naa la, yow yaay Ali ibn Abi Talib di rakku yonent bi. Boo ma lebee di nga ma fay. Ñaata nga may lebale gërëm bi? Mu ni ko 60. Mu ni ko jëlal. Mu ni ndax Yàlla su ma demee bégale ko Fatima, bu subaa ma ñëw teg ko ci marché. Dox tuuti, gis benn waay di daw di ko ëyu ba mu taxaw. Mu ni ko: sawaay, taxawal, dimbale ma rek. Foo jógee? Marché. Mu ni ko waaw. Mu ni ko: sa gëlëm gi jaayoo ko? Mu ni ko: léegi lañ ma ko lebal. Mu ni ko: man gëlëm laa doon jënd si ci marché bi, ma ñëw fekk ñu lalli, sarax ma rek nga jaay ma ko. Luñ la ko lebale? Mu ni ko 60. Mu ni ko: tegal naa la ci 60 te bàyyi ma ak gëlëm gi. Muy ñaata? Muy 120. Mu jox ko ko, mu jël dem bay dugg këram, dajeeg benn waay ba ko lebaloon gëlëm bi. Mu ni ko: ah Ali, ana gëlëm ga ma la lebaloon? Mu ni ko: léegi lañ ko jënd ci man. Mu ni ko: baax naxuñu la? Mu ni ko: déedéet. Luñ la ko yaay? Mu ni ko: 120. Mu ni ko: kon delloo.